Élément.
Yéena ba comme ni nga ko waxee rek, di jaajëfal bu baax Serigne Cheikh Ndiouk, ndax daara ja mu ngi nekk fële ca Parcelles Assainies unité 11, ñu duppee ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Serigne Cheikh Ndiouk moo ne ca bopp ba, liggéey bu am solo bi muy def ci xale yi di jàngale alxuraanul karim. Ci taarixu daara ji rek, mi ngi ko saj ci atum 2012 ak léegi, toll ci 9 at, macha Allahu taala. Mu bari lim bu fay yeewoo, toll ci 150 personnes. Bu mu saccee daara ji ak léegi, bokk na ci ñi fa mokkal alxuraan, wax nañu ko, muy 34 personnes yoo xam ne fa la ñu mokkale alxuraan. Mu dëkkal ay jigéen nag, yàggul dara, waaye toll nañ ci 34 yoo xam ne ñu ngi fay wattu alxuraanul karim. Am programme bu am solo boo xam ne mi ngi ko tegal donga yi ngir ñi ciy bàyyi xel di jàng alxuraan, waaye terewul bu nu mokkalee daañu leen tegal beneen programme bu jëm ci côté majalis, maanaam jàngal leen fiq lu jëm ci seen mbiru diine, ak it prof yoo xam ne dañuy ñëw di leen jàngal français. Loolu doon lu am solo, di ko encouragé bu baax, di ko ñaanal jàmm. Xanaa ñu ñëw ci ponk bi ñu ciy sësale rek, muy barke, ndax ku ne barke ne ku ne sàkku xam-xam ne barke, waaye ku ne sàkku xam-xam ne yar ak teggin. Def naa ne bii passé indi woon nañ yar ak teggin, leeral ci lu am solo, waaye tey nag dañuy ñëw ci barke. Lan mooy barke? Mooy jëf moo koy maye nag xidma, maanaam liggéeyal sa sëriñ. Gannaaw ba nga yoroo ba noppi nag, da ngay fexe wut am barke, ndax li ngay liggéey da ngay dégg ñu ne la yàlla na yàlla barkeel. Barke boobee mooy lan? Du ne ci jëmm, moom wax na ko, waaw, du nekk nekkul jëmm ju ñuy gis wala mu nekk barab, déedéet, waaye ci jëmm ju mu nekk wala ci barab bu mu nekk rek dañ koy xam. Moom la sëriñ bi dox naan: albarakatu isa daqalat fi sayin xalilin kasaratu way saa xarajat min sayin kasirin xalalatu. Sëriñ Tuubaa nee na barke da day fekk lu néew mu tàbbi ca, loolu mujjee doon lu baree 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 bare, waaye mu fekk tamit lu baree baree bare ñu génnee ko ca, loolu dem ba doon lu néew ba sax du doon dara. Kon lu mat a fàggu la ci àdduna. Mu am yoon nag boo xam ne yow mi ne ci daara di jàng yaa ko war a bàyyi xel ngir di ci tegu. Dara jiitu ci lu dul tegu ci lépp loo xamante ne digal nañ la ko nga ne ca, lépp lu ñu la tere itam nga bàyyi ko. Ndax day wax ne wa kun la da sayxi kamaytin wudia bayna yaday xaasilhi tantafia. Sëriñ Tuubaa nee na yow nga xam ne yaa ne ci daara di jàng, nan nga war a mën a sàkkoo barke? Mu ne yow daal melal ni am néew bi ñu sang rek. Ndax du wax ne fii lañ may jëmale wala fii lañ may tëral wala fii lañ may sang, déedéet. Fa ka borom fa ka kay sang fa mu koy jaaral rek, foofu lay jaar. Mu ne kon yow na nga mel ak noonu sa sëriñ bu lay jàngal, boo ko defee rek di mën ngaa jëriñu. Daal ci tegaat: waalam bi anna nafa la yanaalu ila bi ijlaali ala ma xaalu. Gannaaw noonu la demee te loolu rek moo la war a mën a may barke, kon góorgóorlu te xam ne li fekk bégaloo sa sëriñ, bu la sa sëriñ gërëmul doo mën a jëriñu. Léeg-léeg da ngay gis sax koo xam ne mën naa jàng lu baree bari ci xam-xam wala mu am diplôme yu bari ci métier bi mu nekk wala ci France wala yu ni mel, waaye du barkeel wala du jariñu. Loolu mooy ñàkk barke. Moo tax mu ne bal rubba soxsin bil ulumi ya'lunu wala yanaalu man ilayhi yarkanu. Nee na léeg-léeg da ngay gis koo xamante ni day am xam-xam bari, waaye kenn du ñëw ci moom ba laaj ko benn masala, wala kenn du ñëw ci moom ba liggéeyloo ko dara ca la mu am. Loolu la koy waral mooy ñàkk barke. Bu dee nag ci beneen côté bi, mën naa wax ne dëkk bi xaw naa dëgër yu ni mel, waaye boo xoolee xam-xam bi nga am ba am yenn âge yi te liggéeyoo, war ngaa delluwaat ca nan nga doon sàkkoo xam-xam bi. Loolu mooy ñàkk barke. Moo tax mu wax ne aazana allahu wa iyyakum maa min kulli ilmin aaliman lam yanfaa. Sëriñ Tuubaa neen yàlla na yàlla musal leen ci xam-xam boo xam ne amalul njëriñ borom. Yéena.
Oustaz.
Macha Allah, yal na yàlla barkeel xam-xam bi. Oustaz Mamour, comme ni mu ko waxee rek, xam-xam moom nit mën na koo barile te doo dégg kun la ku la laaj benn masala. Xam-xam nag bu àndul ak teggin amul njëriñ. Waaw, xam-xam it ni ko Oustaz Mamour waxee léegi, la koy jiitu mooy barke. Nit métier bu muy mën a def, boo ci amul barke, boo nga noppaluwaat, xam ne doo ci am dara. Barke ba ca njëkk mooy da ngay ormal sa sëriñ, tarbiyu sa sëriñ ka lay jàngal, kay génne xam-xamam di la jox. Daganul ci taalibe mu dëkkmal sëriñam sol mbaxana. Taalibe bi jàng laa wax de. Daganul ci taalibe mu dëkkmal sëriñam sol ay dàll. Sa sëriñ bu toogee fële nga gis ko rek si mil say dàll. Taalibe day xormaal sëriñam. Waaw, am yar. Nit ñi, sama Maodo waxoon na ko radiyallahu anhu, yàlla ñu ko yàlla fayal, mu ni li nit ñi puukare woo yëpp mooy alal ak askan, waaye li noo puukare woo mooy xam-xam ak teggin. Annaasu yaftaqiruuna bi maalin wa nasabin, waaye wa nahnu naftaqiru bil ilmi wal adabi. Kon boo xoolee sëriñu daara yi, seen yitte dëgg ci ndongo li mooy yar ko, fexe ba xale bi baax, fexe ba xale bi baax, fexe ba xale bi jub, sol ci moom alquranul karim. Alquran nag ci dënn bu mu fanaan boole kook barke, kooku du xale boo xam ne mooy tiital waa réew mi, mooy tiital waa réew mi. Kon sëñ Mamour, nu ngi lay ndokkeel baax, ndokkeel sëriñu daara boobule. Nu mu tuddati?
Sëriñ Cheikh Ndiouk.
Sëriñ Cheikh Ndiour, ah Ndiouk, Ndiouk, sëriñ Cheikh Ndiouk, nu ngi koy nuyu. Waaw, di muy jàmbaar lool, nuy ñaanal waa daara ji Aja Jeyna Ba.
Daara ji de ku ko yor rek jàmbaar nga.
Mais ñaanal waa aar daara, Ñoom Oustaz Makhtar Sarr, ñoom ñëpp seen taxawaay ci daara yi, seen taxawaay ci ndongo yi. Ñaanal ñëpp rek. Waaye ñaanal ministre Ndeye Saly Diop mi nga xam ni moom itam moom la ñu dénk daara yi. Barki démb dégg nañ ko kàddoom, ñu rafetlu ko lool, mu convaincre nu. La tax loola mooy kuy wër fu mu fanaan ak kuy wër ku ko wéttali, kooku tëjal bunt bi waru leen a boole.
Dëgg.
Ah, moom yitteem dama ko dégg, moom yitteem dëgg ah mooy xale, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi leen di ay xale yoo xam ne ñu ngi naan ci daara ji la ñu bopp, nekk ci dëkk bi taxawaalu, bokkuñu ci daara ji.
Wallaahi, wallaahi.
Am na xale yoo xam ni ñooy dugg ci kër yi xool la nu war a sàcc, ñu dem wax ko agresseurs yi. Ñeneen kër sàngam, kër sàngam, kër sàngam. Ñooñu nag la nu war a for, delloo leen seeni waajur. Waaye xale yi nga xam ni seeni waajur dañ leen a jox ca daara ja. Gis nga maslaxa daara, Cheikh El Hadj Abdou wax na ko ne kon nañu bàyyeek daara ak maslaxaam. Mooy sëriñu daara ji am nañ ko xam ne indi na waajuram, mais ta waajur ba amul lu mu fayee. Maslaxa daara mooy xale bu jàngee ba tak ba heure añ jot, ah, sëriñ bi daal di toog, bàyyi xale yi kenn ku ne gàddu sa daal di génn. Daal di génn dugg ñaari kër, ñetti kër, ñu jël ceeb jox leen. Ñu añ ba suur daal di ñëwaat continuer jàng. Loolu mooy maslaxa daara. Yàgg na fi am. Mag ñi daan nañu jël seeni doom yóbbu ca daara ja. Sëriñu daara ji génn yalwaan loo leen. Xam nga lu ko waraloon? Mooy dañuy dindi rëy ci ñoom, rëy. Mais am na daara yoo xam ni ay internat lañu. Seen daara ja xale yi duñu yalwaan. Boo fa duggee xale yaa nga set wicc. Boo fa ju boo xale ya boo am na ñoo xam ne balaa 3 at nu mokkal alquranul karim. Alquran nekk seen dënd, bu ñu demee école première rek la noo jël.
Dëgg la de.
Kon ormal daara ji ak fonk daara ji, waxtaan ak gaayu daara ji. Xam nga problème lan aja ba mooy ñàkk waxtaan.
Ñàkk waxtaan la rek.
Ah, ñàkk waxtaan. Problème bi yëpp. Waaye bu waxtaan amee, waa aar daara ak yeneen association yi la ci biir réew mi, nga xam ni seen dund daaral, da ngay xam ni bu ñuy wax da ngay xam ni ñii seen deret moo daarawee.
Wallaahi.
Seen deret moo daa moo tax ci njub ak mbaax rek la ñu ne. Ñoom itam kii di nga xam ni mooy ministre bi, moom itam boo xoolee, waaw, Adja Ndeye Saly, boo dégloo bërki démb ni mu waxee, ah, nga xam ni moom itam fonk na gaayu daara yi. Problème bi mooy ñàkk a toog ak waxtaan moo amagul. Waaye bu waxtaan amee, yaakaar naa solution dina am. Bu waxtaan amee lépp dana sotti. Waaye réew mi, ñaan ko président de la république, ñaan ko ministre Ndeye Saly Diop, ñoom itam milliards, 15 milliards tuuti na ci daara. Ñu génne 100 milliards.
Waaw.
Woo sëriñu daara yëpp, kenn ku ci nekk la nga war a yaree say daara ñu jox la ko. Bu ko defee benn xale dootul génn.
Waaw.
Waaye sëriñu daara bi day jàng banaasu xam-xam yëpp, du am liggéey. Lijjanti ba am lu mu luy appartement, ñu jox ko ay doom mu toog fa di ko jàngale. Yow nag sa yitte dëgg mooy dimbali sëriñu daara boobu yor ay ndongo yi nga xam ni ëllëg lu ne mën nañ ko yor ci réew mi. Kon nu ngi ñaan réew mi yàlla def fi jàmm. Réew la moo xam ne ñàkk a waxtaan rek. Waaye bu nu waxtaanee daañu juboo. Waaye nag nit ak foo ne war ngaa bàyyi ëllëg, ëllëg boo fi jógee ñu waxtaanee la lu rafet. Ne diwkat bi mu nekkee ci lii taxawee na daara ji. Diwkat bi mu nekkee ci yore réew mi taxawu na réew mi, taxawu na daara ji. Waa daara ji bañ ca tollee sëriñu daara sàngam taxawu woon na waa daara ji, mais taxawu woon na réew mi. Kon ñu waxtaan xam ni réew la moo xam ni mag ñi daara da ay promotion daara lanu. Ndax li ñu bind lépp daara la. Ñun ñi ñëpp ay promotion daara lanu. Ñun li ñu am lépp daara. Kon nu ngi ñaan daara daal, yal na yàlla gën a dëgëral daara ci réew mi.
Amiin, amiin.
Yàlla gën a barkeel daara ci réew mi. Rasul nag waxoon na ni siiroo sayra zamanikum, dox leen seen doxinu jamono. Xëy na bu njëkk na jamono demee woon ak nii jamono demee tey du benn. Kon bu nu waxtaan rek daañu jubóo.
De toute façon sax guerre mondiale yi gën a mag sax fii nii ci àdduna bi ci taabal waxtaan la mujj. Donc comme li nga wax rek, waxtaan lu am solo la de buñ ko tàmbalee dina rek gën a ñoŋal li nga xamante ne moom la ñi ci bëgg. Mamour, di la gërëm bu baax a baax, di la sant, di bu ci yokk leneen de wala nga bëgg a yokk.
Xanaa ñu loo soxla yow, loo bëgg rek.
Ah déedéet, waaw baax na, waaye ba tàggatoo.
Mamour ki koy solal, xam nga moo ma jox daal lii.
Waaw.
Moo ñu jox.
Moo ñu jox daal lii la mu ñu waxoon bii passé.
Waaw.
Ne ñun ñëpp daañu jox, nu mu tudd?
Ali Cordonnier.
Ali
Cordonnier.
Ali Cordonnier.
Ali Cordonnier.
Dinañ ko gërëm fin émission bi.
Ali, jot naa samay dàll.
Waaw. Dinañ ko gërëm ci fin émission bi.
Yal na yàlla solo la ca dàll aljana.
Amiin, amiin.
Ali, jot naa samay dàll.
Waaw, leer na de, nii de la ko bëggee.
Dinañ ko gërëm ci fin émission bi.
Yal na ñëpp ñoo commandé ci yow ay dàll.
Amiin waay.
Incha Allah, incha Allah dinañ ko gërëm kon ci fin wu émission bi. Merci beaucoup Mamour ci li nga xamante ni indi nga ko ci di ci daara yi. Fii ak ñu tëj, incha Allah danañu remercier ki nga xamante ni moom moo ñu jox ñun ñëpp waaye yeewu leen àjjuma ji ay dàll, ay coquette ak ay marakis ak yooyu yëpp am na fi. Donc on va le remercier ci fin wu émission bi. Ban heure jot? 10 heures jot na ba teg donc 42 simili ak ñaar, donc 42 minutes moo tegu kon ci 10 heures. Comme on a l'habitude de le dire, Teranga Sénégal, continuer leen di woote ci numéro yi nga xamante mi ngi rek daal di affiché à tout moment. Mun nañu jël un téléspectateur en ligne. Sànq Mamour mi ngi doon wax jàng alxuraan ak li nga xamante ni moom moo kon daal di ñeel lu jëm ci gone yi ñuy jàng alxuraan, mais aussi c'est important tey Oustaz Assane ñu xam lan mooy njëriñu ñaan.
Jërëjëf Dieynaba, dafa nekk la nga xamante ni li ñuy waxtaane daanaka transition bi mën nañ wax ne benn la. Man li ma siy wax si 2 secondes mooy ñi nga xamante ni dañ yor ay daaray alquran nekk fii si réew mi di ko jàngale te teg ko si yoon. Laa wax ñu xool ñi nga xamante ni dañuy mbuboo daara ji, ñu jël yóbbu leen fa mbax ne doone benn, ñu bàyyi yooyu. Parce que tamit métier boo si nekkee am ku ñëw koo xamante wala ñoo xam ne dañ si rax di la gàkkal, yow yaay am fulla ak fayda, ñooñu nga seppi leen ni lu ñuul si soow, tegal leen nele, nga continuer sa liggéey, nga teg ko si yoon. Parce que tamit yaa daara et daara. Am na ñoo xamante ni tey dañuy jël xale yi, man li may wax dama ko am na loo xam ne Waaw, dañ mbubboo xale yi.
dañ ko mbubboo daal.
Boo demee dañuy yor daara, da nga leen di fekk xale yi dañuy jàng alquran, dañuy nangam, dañuy nangam, mais njàngum alquran àndul ak tilim, njàngum alquran àndul ak salte, njàngum alquran àndul ak yu bëree bëri ya nga xamante ni dañ koy askanele nangam ak nangam ak nangam. Gis nga, xale dañ koy wattu, xale day set, xale day sell, xale day nangam. Al aqlul salim fil jismi salim, un esprit sain dans un corps sain.
Dafa am extrêmement sain.
Voilà, merci. Dafa am la nga xamante ni ànd na, am na nga xamante ni àndul. Ñi nga xam ne ñoo yor daara nag di jàngale alquran te teg ko si yoon, nañu seppi ñi nga xamante dañ leen di gàkkal, ñu tege ko ne le te waxtaan ak kilifa yi, parce que ñoom defar la ñu bëgg, kilifa yi itam defar la ñu bëgg. Bu ñu ko defee rek, comme ni ko oustaz Pape Hann waxe, kuy wër ku ko wéttali ak kuy wër fu mu fanaan, tëjal bunt bi waru leen a boole. Loolu dafa nekk la nga xamante ni lu ama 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 am solo la. Yalwaan moom buñ ko mënee, bu dee mën na dem ba mu deñ, xale yi di jàng alquran, seen ndékki, seen añ, seen réer, lépp di leen fekk, ñëpp naan bravo, fa lillahi alhamd. Dañuy sant Yàlla parce que amul kenn ku bëgg sa doom di xëy di nangam. Ñu gën a yar njaboot yi, loolu dafa nekk lu am solo la. Li nga xamante ni moom la ñuy waxtaan rek mooy li nga xam ne moo di wàllu ñaan. Ku ne xam na ne ku wax daara wax ñaan, te ñaan du gudd, lu gàtt rek lañ siy wax. Li si jiitu, nit ñi di sonn, ku nekk waxuma ñaan lu de, yaa ñaan e ñaan lu.
Waaw.
Ñaan mooy nga tàllal say loxo sa borom ne ko allahumma wala rabbana, ak lang boo ko mën a waxee, nga ñaan sa soxla, ñaanal nit ñi seen ay soxla, te mu nekk ñaan ba nga xamante ni ñaan bu baax la. Mën a ñaan bu baax mooy am na ñaan yoo xam ne ñaan yoo xam ne baaxul. Yàlla bu diwu am nangam si lu baax, Yàlla na diwu torox, Yàlla na diwu nangam, loolu déjà kenn du ko ñaan. L'islam boo ko ñaanee sax Yàlla fa la lay teg yaax sa ñaan te da nga si am bàkkaar. Ñaan lu dëkk mooy nga dem si diw nakaan man dama bëgg nga ñaanal ma ma am nangam, ma ñaan ma am nangam. Balaa ñuy ñaan lu ji nañu ñaan ba pare, parce que koo dem si moom kenn lay ñaan.
Suñu borom.
Yàlla rek moo fi ne, keneen naw fi, mooy joxe, mooy xañe, te bii si jiitu mooy julli. Yow doo jàpp, doo julli, doo naafila, doo jàng alquran, doo def dara, bëgg boo pare naan Yàlla maa ngi ñaan Yàlla nangulu ma. Yow première ñaan nga deful. Asalaatu lugatan addu'a. Dañ ne la boo jëlee julli, li muy signifier linguistiquement mooy ñaan, parce que déyante la sa diggante ak sa borom. Boo ne kàbbaree liqaam ba pare ne allahu akbar, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Yàlla ne la laajal. Boo bàkkee Yàlla, kañ ko, sant ko, moom mi nga xam ne mooy buuru mbindeef yëpp. Yàlla mais moo njëkk a sant boppam laata kenn di ko sant.
Répété loolu, répété loolu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla mi nga xam ne mooy buuru mbindeef yëpp. Arrahmani rahim, ki yërëm ñëpp fii, di yërëm ña ko gëm ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam àllaaxira. Maliki yawmi diin wala maliki yawmi diin, ñaar yëpp baax na selon riwaaya bi. Ki nga xamante ni ëllëg yawmal qiyam benn kàddoo fay jib, muy kàddoom borom bi subhanahu wa taala. Keneen du wax, Yàlla rek mooy wax. Ku wax rek foofu Yàlla moo la jox ndigal. Man za alladi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ndigalu Yàlla rek ngay xaar pour mën a wax. Balaa benn mbindeef di wax, Yàllaa lay jox ndigal. Ya rahman maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nga ne ko Yàlla, ñun yow la ñuy jaamu, yow itam si la ñuy sukk, si yow la ñuy wéeru. Bu ñuy ñaan yow la ñuy ñaan, bu ñuy yaakaar yow la ñuy yaakaar, bu ñuy sàkku ndimbal yow la ñuy sàkku ndimbal. Loolu boo ko waxee ba pare, Yàlla na la léegi.
Yow laajal ma jox la. Nga ne ko ihdina siratal mustaqim, teg ma si yoonu njub, siratal ladina an'amta alayhim, yoonu gaa ya nga xamante ni gërëm nga leen, gayril maghdubi alayhim wala dallin, amin. Bañ ma teg si yoonu gaa yi nga xamante ne nii da nga leen mere ak ña nga xamante ni dañoo réer. Nga ne amin. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na sa amin bu tombeek aminu malaaka yi, Yàlla day daal de nangu li nga xamante ni moom moo di ñaan bi nga ñaan. Kon loolu li nga siy déggee mooy julli mooy ñaan bi nga xamante ni moom moo jiitu. Te ñun dañu koy sàggane. Ba pare si biir julli am na si moment boo xamante ni boo fa ñaanee, sallallahu alayhi wa sallam moo wax de, loo si ñaan Yàlla may la ko.
Mooy bi ngay teg
Mooy boo sujootee.
Booy sujjootee.
Loo si ñaan Yàlla may la ko, ak làkk boo ko mën a waxee nag. Parce que ñaan ñaan
Man de ba ma ko waxee ba léegi damay yàgg ci sëgg bi.
Waaw, booy ñaan ñaanal.
Damay teg jëbi rek.
Waaw, tegal jëbi nga ñaan borom bi subhanahu wa taala. Ndax xam nga lu tax? Yàlla dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko was judd waqtarib. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee ne amul moment bu jàmm bi di gën a jege Yàlla moment bi nga xamante ni si la sujootee. Léegi yow bu fekkente ne yow boo sujootee subhaana rabbiyal a'la sax doo ko wax normal. Soo siggiwaat. Yow taloo ñaan.
Dëgg la.
Léegi boo paree bëgg nag lépp la nga xamante ni moom nga dem wuti ko, wala moom ngay sàkk, wala moom ngay mébét, suñu borom subhanahu wa taala defal la ko, du sotti. Kon ñaan ba pare dafa am li nga xamante ni itam moom moo di ay charte. Booy ñaan da ngay àndaax dal. Booy ñaan da ngay àndaax yar. Booy ñaan da ngay àndaax teggin. Tey jii nit bu yoree CVM dem di wuti liggéey, est-ce que da ngay ñëw rek fel bureau jàmbur?
Mukk.
Wala ñëw rek ne secrétaire bi ani directeur bi nangam, sama CV laay déposé nangam. Da nga dox ndànk, teel a jóg nag. Teel a jóg, waaye doo bàyyi ba ñëpp yeewu ba xëy di wàcc ngay door a jóg naa allahu akbar, allahumma rabbana, di door a julli suba, naan fajar ak suba bu si jiitu wax ba laay njëkk a julli, fekk malaaka yi jël nañ ñaan ñëpp ba dem. Am na ko waxoon ne Yàlla bañul jox ki nga xamante ni dafa naajee jóg, waaye kii teel a jóg la xamul nu mu koy def.
Dëgg la.
Balaa mu lay jox yow miy naaje, jox ki nga xamante ni moom moo teel a jóg. Kon dafa loolu lépp dafa bokk si li nga xamante dafa bokk si sartay ñaan, mu yar ak teggin. Yàlla dafa bëgg ku koy tinu naakaan yow Yàlla, yow ku baax ki, yow borom yërmande bi, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salaam, ya Mu'min, ya Muhaymin, ay turam yu, ya Rachid, ay turam yu mag yooyu ba si ya Sabuur nga xamante ni moom mooy muñaakoon muy Les 99 yi nga xam ne Yàlla moom la askane la boppam.
99 noms de Dieu.
Kon borom bi subhanahu wa taala kilifa la ga nga xamante ni boo koy ñaan da nga koy jox cër, am teggin, am li nga xamante ni moom moo di yar. Fa laa jëm, sol yëre yu set, waaye sol sa benn sabadoor boo xamante ni fii mu ngi xotteeku, fii bënn, fii nangam, jël say jasneer yu baax tëj sa armoire di xaar conférence bu baax pour nga génnee ko, wala di xaar xew bu baax, wala nangam, wala ngénte pour ñu naan yaa sañse. Waaye léegi kii la ko solal, wërsëgal la ko, jox la ko, moom boo koy ñaan ngir mu dolli la loolu, est-ce que kon kooku jarul nga sol ko? Te moom moo waxoon ne la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Yàlla dafa waxoon ne li ma leen di defal si ay xéewal, bu ngeen may sant di ma ñaan, damay yokk rek. Wala in kafartum inna azabi la shadid, bu ngeen weddee nag xéewal gi ma leen di defal, te weddi xéewal gi la borom bi subhanahu wa taala defal mooy Yàlla jox la yow nga xëy. Xoolal jay na ba jagadi ni mu méttee, nga xëy Yàlla de nga wér péng ni dërëm, dara méttiw la, nga ne ko fi ñukk dem naan da ngay ñaan keneen. Kon yow tooñ nga sa bopp.
Te xam nga bu la roofee benn benn bëñ buy metti rek nga xaw a dee.
Sax mais na sa wee damm rek nga dagg fi.
Kese, wala puso bënn sa baaraam bi rek.
C'est ça.
Wala nga am li nga moom la panari di bëgg dee doo nelaw. Du dëgg. Yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala teggil la ko te defaloo ko dara nag. Am koo xam ne Yàlla teg na ko lu gën a diis wala lu diis wala lu metti te deful Yàlla dara. Borom bi subhanahu wa taala la doxal la neex mu doxale noonu. Kon bu ñuy ñaan, dañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Nit kenn du ko ñaan, kenn du ñaan nit, déedéet, Yàlla la ñuy ñaan. Kenn du dem naan diw yow laa yaakaar, koo yaakaar, koo yaakaar, ka mu yaakaar kooku Yàlla la yaakaar, suñu borom subhanahu wa taala. Gis nga ñaan yi li muy bari yëpp si lugal arabia, muy langue arabe, kuy ñaan doo génn ñaar yi booy tàmbali: allahumma yow suñu borom, wala rabba yow, allahumma yow Yàlla, wala rabbana yow suñu borom. Fa ngay tàmbalee door a wax say soxla. Yàlla defal la li nga xamante ni allahumma rabbana anzil alayna maidatan, jàng nañ ko. Yàlla defal la li nga xamante ni moom nga bëgg. Si gàttal daal, ñaan dafa nekk la nga xamante ni Yàlla dafa ko digle. Yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum.
Mais ñaan bi gën a neex daal mooy yal nañu Yàlla yokk sutura.
Loolu mooy lépp. Sama yaay, yàlla na ko Yàlla yërëm, loolu la daan wax.
Foofu la lépp tënku.
Sama yaay, yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu la daan wax. Nee ne boo ñëwee ne ko meer ñaa, mu ne yàlla na Yàlla yokk sutura. Sutura moom nee na sutura bu la ko Yàlla defaree, àdduna ak sa àllaaxira lépp jëkk. Commissaire Ablaye Diop doon na wax ne Yàlla bu la man Bu la sàngee mënaanum sutura, loo tëradi tëradi tëradi, say tànk du feeñ.
Turandoo Ablaye Diop ca RFM, waaw.
Kon sutura soosu, yàlla ñu ko yàlla defal àdduna, defal ñu ko àllaaxira. Te yàlla nee na sama wax du deñ. Bu ngeen ma ñaanee, ma may leen. Du question ñaan nga million, xëy amoo million, nga ne yàlla mayu ma. Ah kay, amaana si yoon bi am na gàllankoor wala feebar bu waroon a ñëw, war a coûter yow 1 million, te amoo loo ko, yàlla dàqal la feebar boobu. Kooku mayu la 1 million wala lu ko ëpp sax. Bàyyi laax sa bakkan, bàyyi laax wér. Kon nañuy ñaan, rawatina jamono bi ñu toll, jamonoy tiit la, jamonoy mbas la, jamonoy njaaxare la. Ku la wax ne mën na ko fi jële, waxul, wax na la lu ko neex. Yàlla rek.
Incha Allah.
Lan yusibana illa ma kataballahu lana.
Yo Allah ɓeyɗana men sutura. Loolu nag la ñëpp di ñaan, sutura bi yàlla na sax dàq, ndaxte yaakaar naa ne comme ni ko oustaz waxee, sutura moom moo rek daal di.